Bu kenn ñaan nag. Fi mu ne no xam nga la laa bëgg a tëral ci loolu dëkk bi. Noo ñaan, damaa bëgg a dem sax sama compte bancaire, génn fa benn 1 million rek, jënd ay kii nuñ koy waxatee, ay omo ak ay yii ñii ñaan si rek ma sëlëx la omo gi rek ne la jaayil, ba leen ñaan, jaay leen. Ah, du dëgg Yàlla. Nit boo ko dee may jën, won ko nu ñuy nappee moo gën. Koo jox omo ne ko takkal mbuus juróom, wala nga dem jox ko départ jëndil ndox, nga jënd ay sachet ndox jox leen ñu dem départ jaay. Léegi lan lañ bëgg? Bu subaa dinaa jënd tonu ndox, ku bëgg a jaay ndox rek ñëwal suba ma jox leen tonu ndox yi ngeen dem jaay. Man ndox laa njëkkee. Yéen lu tax bëggoo leen a jaay? Gisoo ay mbër a ñëw nii. Xabaan fay ko, yow yaa moom oto bi, ne ko 2000 laay fay. Man moom bu dee sama oto garaaw mën naa leen jox 1000, oto 2000 la. Ah, loolu de laa bëgg a def suba. Suba ci kàttanu Yàlla dinaa jënd ay barkatu ndox, jaaykatu ndox yi laa wax, barkatu ndox. Kuy bëgg a commencé. Waaye lu tax nangu woo leen jaay ndox? Man ndox laa commencé, ndox laa commencé. Bu subaa dinaa woo usine ndox mi ñu livré ma ndox mu baree bari. Ku ñëw ma jox la 4 paquets. 4 paquets, paquet bu nekk boo jaayee da ngay am ñaata? 100%. 1000 francs ngay am, ndox mu ne nga am ci 1000 francs. Bu ma la joxee 4 paquets mu nekk ñaata ndox? Doo am 4000. Yeneen 4000 yi nga dem denc ko, yeneen 4000 yi nga jëndee ndox commencé départ. Waaye bàyyi leen ñaan, ñaan, ñaan guddi, ñaan bëccëg. Bëgguma kuy ñaan. Allo? Dëgg la. Indil ma lu rafet lépp rek ma tànn. Waaw. Waaw, yow xoolal, indi la, indi fii dàll yeeg blouson yi yëpp, am nga oto boo ko yab. Waaw, nga ñëw fii, maa ngi direct. Seex yi la, nee nañ Maam Njaay Savon jeexal nañ, appel yaa ngi dagg-dagge. Lu ma teg loxo yaay nag, maa yënga leen. Yaay man est-ce que nekkuma wàlliw nag, wax fa dëgg Yàlla. Lu ma teg loxo Yàlla teg ci, teg ci, teg ci loxo. Lu ma teg loxo rek Yàlla bu max mu jàll. Yàlla nag bëgg na ma te ànd ak man te defuma dara loo xam ne rek Yàlla war na maa mën a bëgg. Juróomi waxtu yi de léeg-léeg ma faagal benn. Ay Yàlla baal ma àq. Ay koroog yombal xiyaam julli lañ may toppee.
Buñ la toppee julli boobu.
Nga ne buñ la toppee julli? Xamoon déggal kii nee na ma buñ la toppee julli xaw ma man lu may def.
Tam xarit 2008 laa ko gëj a def.
Nee na tam xarit doomu wit. Waaye Yàlla daa mat, da ngay sëgg rek mu ne la waaw yow foo nekkoon nag.
Maa lay bor la lay njëkk a wax.
Waaye Yàlla daa bari yërmande. Sunu borom daa bari yërmande. Man léeg-léeg ma julli timis di jamb di jamb tëdd fàtte yeneen waxtu yi. Te du war, ñun ay doomu julli la, dañoo war di matal ñetti, di matal ñeenti waxtu yi. Gis nga Fanta Mub du julli. Fanta Mub mii bu jullee rek daa daanu. Fanta bu jullee rek daa daanu. Bu jullee rek moo ngi nii, bu jullee rek daa daanu. Bu jullee rek daanu dipp ci suuf. Dipp la def rek. Yaa kii malaaka bi jël julli daan ne ko waaye yow foo nekkoon mu jugaat. Du julli. Yàlla baax na, Yàlla na nu Fanta, gis nga lii ñu ñu defaral.
Waaw, waaw.
Lii de lañ ñu bindal jox ñu ko. Noo dalan?
Non violence.
Non violence. Non à la violence. Bàyyi leen sàcc, dem leen liggéey. Non la violence.
Non à la violence.
Non à la violence lañ ma bindal. Waaye yow li càpparo dangaa juum, xam nga lan nga waroon bind? Door nañu ba ñu tëdd, ma sol ko ci direct bi. Ministre bi génn. Macky Sall moom woote na tey ci suba, ndàmpaay li mi ngi ñëw. Xam naa Fanta moom bu ma Macky joxee rek, bu dee sec biñ ma wan moom la, di nga am 2 millions. Xale bu ñu dóor di nga am 2 millions. Waaye man mbaa duma demaat ñu dóor ma. Gis nga boo leen ma tur samedi damay dem fañ ma dóoree woon toogaat fa.
Ay maam duñ dem.
Damaa bëgg a dem foofu ñu dóoraat ma. Waaye yéen ñi ñu dóor seen nampaay 2 millions. Nampaay 2 millions. Yëg nga ni ministre bi dañoo recevoir nampaay ñi ñu dóor ñëpp 2 millions. Yéen ñi demul nag di ngeen jooy ba wat.
Waaye man mi ci wax ba wat.
Ah, seen yoon nekk ñi encaissé.
Waaw maam, ñu jooy.
Ministre bi ndàmpaay 2 millions, xale yi ku ne 2 millions la leen jox.
Laa wax sa jooy nag.
Man nag, man mi ñu kuntaaba ba damm sama baaraam bii, li ma jox duma ko wax. Dama ne patt rek. Suba daal gàtt gàtt naa génne benn 1 million, jënd ko ay barke ndox, jox ko nit ñi, ñu dem commencé liggéey. Lii daal laa woote suba, waaye liñ ma jox bu ma ko kenn laaj. Dóor lañ ma def, ñu fay ma xaalis. Waaye xam nga lan moo nar a neex? Samedi day jot, ma dem fañ ma dóoree, toog fa di xaar ku ma dóoraat. Waroo leen ma woon a jox xaalis, da ngeen waroon ne pat. Bu ko defee su ma déggee gox boobu ku ne fa laa jëm sax ma daw.
Bu la joxee sa xaalis dinaa sol sama loxo.
Waaye sénégalais yi, lu ma leen defal nag, sama place bee ngi fees dell, nit ñi di dugg ak a génn, macha Allah. Alal fajul, xaw ma nu ko kii di wax pour bur Yàllaay maye. Waaye su ma amoon ndox rek léegi ma gën a mën a wax essencerie bi. Waaye bii ba baaba doo sex na ko ba pare de.
Bee sama bos la bële ca kaw.
Wax na yaa xàmmeetoo sa bos, xàmmeetoo bos.
Ma ne bii mooy bosu baa bos bii si kaw kii bi mooy sama bos.
Du ma ko naan de. Ay la xàmmee woo sax sa bos.
Bosam Baaba bos moo teg bii ma sama bii mooy sama bos, ma teg ko ci kaw taaw.
Waaw. Ma ne ko ñu démarré waat ci liggéey bi. Ma ne ko jël leen téléphone yi te xëcc rosa yi, macc rosa yi, dindi prix gi, gàddu gàddu bi gi. Ma ne ko gàddu leen bigi rek nag ñu waxtaanee ko. Waaye na ma rajo bi jege si rek, léeg-léeg ma sànjaaf rek daan ne ko nii sànnee ko felaale. Ku ma ja bu ma directu sax du ñëw di direct. Man rek maay wax, dama wax ba feebar. Doo ñëw sax ne kii mi ngi wax suba ba léegi, sama mag la, naa toog expliqué. Ma dem lekk ci tufe gee ñëwaat. Li may wax lépp sama xel maa ngi ci tufe gi.